Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar doon.
Mbokki jullit yi, mbokki Mbadakhoune, sunu mbokki Baay Faal yi, ñu ngi nuyu ñëpp. Nuyoo bu gën a teey, bu gën a tedd, di nuyoo lislaam, bu leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi Cheikh Modou Sarr ak bépp taalibe boo xam tamit moom la àndal ci liggéey bi. Di nuyu premier adjoint maire bu Mbadakhoune di Marie Diouf, di nuyu chef de village bu Mbadakhoune ak imam bu Mbadakhoune, di nuyu parrain yi, rawatina Lim Sareka ak mouvement bi mu àndal yépp, di nuyu délégation bu Baye As Ndiaye, di nuyu Cheikh Serigne Sey bu Koungheul, Cheikh Aliou Diouf Niakhar, Cheikh Ngagne ak njabootam, Serigne Mbacké Sylla, di nuyu Cheikh Omar Ndiaye, Cheikh Alsane Sarr, président commission domaniale Mandour Ndour, conseil ak conseillers yi, di ci nuyu Ousseynou Thiongane, di nuyu Cheikh Bara Faye ak sunu jigéen yu baax yi, ma mën cee tudd Mame Coumba Joojo Ndour, Soxna Awa Diop ak ñëpp ñoo xam tamit teew nañu fi ci bis bu màgg bi. Di nuyu Sëñ Xaadim Thiam ak sunu baay Mbagnick, képp koo xam tamit teew nga fi, ñu ngi lay wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi am mbégte teew fi ci bis bi nga xam tamit bis bu màgg la, bis la boo xam tamit taarix daf koy indi ak indiwaat, ndax kenn umpalewul bis bi nga xamante ni ca Mbàkke Kajoor, ca ngi gis Bamba, ca la Maam Cheikh Ibra Fall dajeeg sangam Xaadimu Rasuul. Ndaje boobu moo ñu jàngal nan la taalibe di mel, ndax dinañu dégg ñu naan Maam Cheikh Ibra Fall Baabul Muridina. Ñu jàng arab xam nañ ni baabu mooy bunt. Buñ ko tuddee noonu am na lu tax, ndax Maam Cheikh Ibra Fall moo ñu wan nan la ñu mën a jariñoo ci Sëñ Tuubaa, moo ñu wan nan la taalibe murit di mel, ndax bi mu fi ñëwee am na lu mu fekke woon nu taalibe yi doon dundee ak sëriñ bi.
Ca xarañte ba, ca xam-xam ba, mu wan tigi tigi nan la taalibe di mel. Jikko yooyu mu jàngale teg ci taalibe yi mooy taaru murit tey ji. Kon bari na ñuy wax ci Baye Fall, mais xamuñu lan mooy Baye Fall. Kon sëñ Modou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, ndax bis boobu màgg na màgg boo xam te ne tey boo ñëwee fii ba fii ci Mbadakhoune di dekkil bis bi, di ko fàttali, mel na ni loolu li mu làmboo bari na ci ngëneel. Ngëneel yi weesuwul yoonu siraatal mustaqim. Nan la nit ki war a dunde, nan la nit ki war a joxe cër ay kilifaam, nan la nit ki war a tënkoo ci ay ndigal, bàyyi ay tere, nan la nit ki waree saxe dàkk ci jaamu borom. Te loolu lépp nit ki da koy def ànd ak wéeruwaay, ndax olof yi dañuy wax ku am kilifa neex a ba ma ak wax jooju ak am solo. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di lay jaajëfal ci bis bi, ndax bis bi jàngale yooyu muy wane te Baye Mbagnick ñëw ci lu bari, loolu moom mooy defar réew, ndax ñëpp xam ni comportement, éducation, loolu mooy yore réew. Te ñëpp xam ni philosophie Baye Fall ñàkk jariñu, ñàkk jariñu, ñàkk jariñu. Soubassement bi liggéey la, soubassement bi mooy nga yaakaar ci sa doole. Kon ñu ngi lay sant bu baax ci turu sunuy kilifa di gouverneur de la région de Kaolack, di préfet bu département bu Guinguinéo, ak ci sama turu bopp sous-préfet bu Mbadakhoune, ma teew fi ci turu état. Ndax sànq lim serete wax na ko, ku yore ay nit di leen jàngal, di leen tarbiyu, di leen defar, kooku war nañ koo ñaanal bu baax, ndax état moo amee lu lépp, mais munta matale, ndax Yàlla rek a matale. Kon su amee ay doomu aadama, ay kilifa diine ñu mel ni yow feggoo wuutu état ca loolu, kon war nañ laa jàppale, war nañ laa ñaanal. Kon ñu ngi lay ñaanal bu baax, Yàlla defal la gudd fan bu ànd ak wér ak wérle. Bis bi at mu jot muy gën di yokk, di gën di neex. Sànq lim sere mi ngi koy wax ci taxawaay bi nga xamante ni administration war na ko def ci bis bi. Ñu leen di xamal ni administration njaaxaanaa lañ tëdd. Xëy na ren yeex nañ ko dégg, waaye li ñuy ñaan ci beneen édition ñu teel ko yëg, su ko defee ñu mën a def CLD, impliqué service technique yi, su ko defee lépp li nga xam ne tamit kilifa diine yi ñu ngi koy def di ko am, ñu mën la ko jox ci sa wàll. Parrain bi nag dañ koy sant moom ak adjointe maire Marie ak conseil yi nga xamante ni ñu ngi nekk Mbadakhoune di liggéey ci Fexe lu jëmale kanam Mbadakhoune, ndax administration mënul liggéey moom donc gox bu mu ñëw dafay ànd ak ay collaborateurs, te ñoom suñu état mooy mu développé gox goxaat. Kon képp ku ci yëngu mënuñu lu dul la accompagner leen ci diñ leen jàppale seen kéem lay kàttan. Fi ñuy jeexale mooy ñi ngi sàkku ci yow ñaan, ndax ñëpp xam nañ fi réew mi toll, yaakaar moom moo am ci ñi nga xamante ni Yàlla dénk na leen nguur, muy président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ak gouvernement bi yépp. Ñu ngi lay ñaan yaakaar bi nga xam ni population yi am nañ ko ci ñoom, nga ñaanal leen Yàlla kàttanal leen, Yàlla dëgëral leen ba fi ñu bëgg a jëmale Sénégal Yàlla sunu borom mottali ko. Ñu ngi lay ñaanit nga ñaanal Mbadakhoune. Su ma nee Mbadakhoune nag dafa làmboo ñaar, ndax dafa am Mbadakhoune arrondissement, chef lieu arrondissement, ak Mbadakhoune chef lieu de commune. Li tax ma ni nga ñaanal Mbadakhoune, ñaar yëpp la làmboo. Te agent de l'État bu mu mën di doon, fuñ la indi day mel ni sa yëfi bopp, boo sañoon mu jag, ndax bu jagee sa ndam la. Kon ñu ngi lay ñaan nga ñaanal Mbadakhoune Yàlla sunu borom def ci gën cee def tawfeex, ndax gëm nañ ni Mbadakhoune mooy la petite zone économique de Kaolack. Kon ñu ngi ciy sàkku ñaan bu baax, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziar, kenn ku ne sa tur ak sa sant, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Ci nuyoo bi nag danañ ci jiital chef de village su dëkk bi. Ñaari nit ñooy buntu dëkk bi. Soo nuyoo chef de village su dëkk bi, nuyu imaamu dëkk bi rek, nuyu nga waa dëkk bi yépp. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di jéggalu ci kàddu yi nga xamante ne maa ngi ko yëkkati ci kanamu Baye Mor Sarr. Ay taalibi lañ, loolu waruñu, mais nag ndigal la, mënuñ ko ñàkk def. Ñu ngi ci tuub bu baax a baax, di ko jégalu. Mbokki Mbadakhoune ak li ko wër yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu nuyoo lislaam mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Ñu ngi nuyu nag ki nga xamante ne tey moo waral bés bi di Baye Modou Sarr, danaa ci ñëwaat. Di nuyu aussi monsieur le sous-préfet de l'arrondissement de Mbadakhoune, di ko jéggalu tamit ci toogaay bi yàgg na ci moom, di kilifa la. Doon wax léegi fii toogaay bi ñu fi toog mooy toogaayu préfet département de Guinguinéo, moom moo fi toog toogaayu gouverneur de la région de Kaolack, moom moo fi toog toogaayu ministère de l'intérieur, moom moo fi toog toogaayu premier ministre ba ci président de la république. Kon nekkul n'importe qui moo fi toog, kilifa moo fi toog. Kon monsieur le sous-préfet, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Sëriñ bi ñu ngi la ko sous-préfet, nit ku baax la, nit ku yaatu la, nit ku boole njaboote ñëpp, ku tiddee njaakaanaay la, di njiit bu ne war naa tiddaa njaakaanaay. Kenn ku ne xam na ne ci weeru koor lañ nekk, kenn amul temps ak ni weeru koor méttee, mais mu daw ay kilomètres ñëw pour fekkee. Kon monsieur le sous-préfet, amel nañ ne cant boo xam ne am na fu mu tàmbalee. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, di ñaan ci barke bés bi tey, guddi bi nga xamante ne moom la Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul daje woon ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci Mbacké Kajoor ci 1883.
Yàlla na Yàlla yokk say garaat, Yàlla yokk say garaat ba mu gën a kowe, te Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Nde am nañ ci yaakaar fii bérébu ñaan. Maa ngi nuyu it Baye Mbagnick, wax na lépp. Baye Mbagnick, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla ñun ñoo dëkk, mais ay nit ñu baax ngeen, ñu nekk dëkkal lañ. Man de man personnellement sant naa leen, gërëm naa leen ci seen taxawaay ci dëkk bi. Su loolu paree, lii tey su amee boo ñëpp mun fi toog ak bés bi aroo nii, kenn ku dul waa Mbadakhoune ak waa Senc, particulièrement waa Senc, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay, seen diggante ak sëriñ bi. Seen liggéey rafet na, seen taxawaay rafet na. Danaa ci tudd ñetti nit, su ma leen tuddoo rek mun nañ yóbbaale ñeneen ñi ci des ñëpp, wala boo ñeenti nit. Soxna Awa Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, sëriñ bi sant na la, gërëm na la. Ak soxna Magat li ak suñu maam mère Kumba Jooju Nduur. Defe naa ne soo ñëwee ci dëkk, nit ki jox la béréb nga dëkk ko fa ba mu fa am daara, wax dëgg Yàlla kooku mënoo ko fay. Kon wax dëgg Yàlla taxawaay bi rafet na seen diggante ak Baye Mor Sarr, Yàlla na jëm ci kanam. Sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, dama ciy dellusiwaat. Baye Mor Sarr ku baax la, ku lewet la, ku oyof la, ku yaatu la, ku tabe la. Taalibi Serigne Touba nag soo melut noonu danañ ko laaj. Kon sëñ bi ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Yow nag ci dëkk bi nga dëkk, ci dëkk bi nga dëkk, ci dëkk bi nga dëkk, ñoo koy répété ñetti yoon. Kenn gënu laa dëkk ci dëkk bi. Tey ci commune bi mu suñ fi lim kilifa diine ci commune bi, mënuñu tudd benn kilifa diine wala ñaari kilifa diine da tudduñ le, mënu nekk. Kon mënuñ laa génne ci kilifa diine ne ci biir commune bi. Am nañ nag yéene gunge la ci bés bii boo su beneen yoone mu romb fii, boo ñu dem boo dëkk defal CRD au niveau de gouvernance. Loolu préfet jur su jëlee kaddu ne do ci addu, waxtaan naa ci ak sous préfet. Wax dëgg Yàlla li mu doon ñaawlu daal mooy yéex a jot information bi mu yéex a jot. Mais mu ne ma li mu sere am naa yéene lépp luy affaire diine, lépp lu ma ci mun danaa ko def ci kattan la, rawatina lu dem ci yoonu Serigne Touba. Serigne sous-préfet wax na ma loolu, mu ngi ni toog. Kon jàpp naa ne yoonu Serigne Touba amul tànk gannaaw, tànk ganam rek la am. De am nañ ci yaakaar incha allah balaa heure bi déwén mbir mi dana soppeeku. Soppeeku bi mooy lan, dana gën a naatee ni incha allah ci kattanu Yàlla. Maa ngi lay dénk tamit mouvement ànd taxaw Mbadakhoune ci turu madame le maire. Sant nañ ko, gërëm nañ ko ci taxawaayam moom tamit, wax naa la ko démb. Madame le maire nit ku social la, madame le maire nit ku tabe la, nit ku yaatu la, nit ku dal la, nit ku xam administration la. Kon madame le maire amel nañ ne cant boo xam ne am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, yow ak ñu ngi àndal ñëpp. Sëriñ bi maa ngi sàkku ci yow nga ñaanal leen, nga ñaanal mouvement bi fi mu bëgg yegg wala fi mu bëgg yegg yeggale commune bi, Yàlla di mu la ñu ba ñu yegg foofu. De am nañ ci yaakaar, ñu ngi sàkku ci yow ñaan baax a baax. Am nañ yéene nag incha allah suñ yeggee fi ñu jëm, béréb bii ñu toog danañ ko tabax, danañ ko équipé boobu su beneen yoone képp ku fi ñëwaat da nga xam ne lii mouvement ànd taxaw Mbadakhoune ñoo ko defar. Loolu moo nekk suñu yéene, loolu tamit nga ñaanal ñu ci loolu, am na yéene bi.
Mu nga comme ni mu ko waxee, ñu mën a jàpp ni fii ci diwaan bu Mbadakhoune bokk nga ci leader yi ñu gën a ràññee. Tey yaakaaru askan wi bokk na ci jëm ci yow. Yan point nga gis ni tey boo demoon ba Yàlla teg la ci boppu bërëb bi di ci mën a andi ay soppeeku, ak it yan point nga gis ni teg
Merci beaucoup. Bés bu ñu yeggoon fi ñu jëm boo Yàlla am nañ yéene taxaw suñu askan. Sabu d'ailleurs ñu ngi koy def di yoraguñ benn ndombol tànk. Loolu askan wi mun nañoo seede loolu. Am na lu bëree bëri ñu ngi koy jël di ko jox askanu commune Mbadakhoune di téyeeguñ benn poste. Loolu askan wi mun nañu àtte loolu.
En tant que leader ñu lay xaar ci wàllum politique ak benn bi nguur gi fi nekk toog léegi war a rek am at Yàlla, ban gis nga am ak ban jàngat nga ci am ci diggante bi?
Non, xam nga nguur gi man du ma kaññi, du ma ŋaññi kenn. Kenn ku ne ak si li nga war a def. État continuité lañ wax. Fii Senghor moo fi jaaroon, mu jóge Abdou Diouf ñëw, Ablaye Wade ñëw, Macky Sall ñëw, Diomaye ñëw, kenn ku ne da ngay ñëw def lii, nga dem keneen ñëw def leneen li des. Loolu kese la. Mais nag kanta ay diw def na li deful lii, man loolu du suma cër. Mouvement bi ma yoree yor ànduma benn parti politique, ñëpp ñu ngi ci mouvement bi, muy Pastef, muy APR, muy LD, muy PDS. Moo tax du ma toog fii rek mbir mi nekk ma naan ay Diomaye nii Diomaye naa wala Sonko, du ma ko def. Waaw, Sonko ak waaye Diomaye laa àndal ci liggéey bi, ak képp koo xamante ne développement commune bi moo la ñor, ñun loolu moo ñu tax a jóg, mais du leneen.
Am na solo. Ci laaj bu mujj bi laataa may jeexal, bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Mountakha ak it ay njàngale yi nga xam ne jot nañ cee jot, il faut nga nekk murit, nekk ci saadix bi, doo ko yegg ci nekk Baye Fall. Boo demee ba Yàlla boole la ak Baye Fall ak niveau bi nga xam ne toll nga ci tey, ba mu jaral nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw taxawaay ci 20e jour bi, loolu lan moo ko def sa diggante ak Baye Fall?
Am naa Soxna Jaara Buso, am naa Cheikh Amadou Bamba. Kon yaakaar naa ne yoonu Serigne Touba moom kenn jiituwuma ci. Serigne bi nag di Baye Modou Sarr, ñun wax dëgg Yàlla suñu wëllëre la, suñu sëriñ la, mun naa ko tuddee noonu. De depuis bi mu ñëwee ci dëkk bi 2008 xaw ma 2009 ba léegi, dëkk bi dafay yokk mais dellu gannaaw. Te rëccu ñu woon tamit li mu dëkk ci dëkk bi, mu ngi jàngale ci li Yàlla digle ak li nga xamante ne aussi l'islam da ko bañ. Moom ci loolu la nekk di loolu defe naa képp ku koy def ci dëkk, administration bi nga ko defal, état nga ko defal, kon ñun dañ ko war a delloo njukkal ci côté boobu. Ci yoonu Serigne Touba nag suñu doon ak fii boo suba du jeex, de temps bi mu ngi dem, jigéen ñi sonn nañ ci weeru koor lañ nekk, dañuy résumé. Ah, yaa baax nag, mënut paas yaa baax. Sëriñ bi daal ci kat ci wax dëgg Yàlla sant nañ ko, gërëm nañ ko ba ci kanamu Yàlla ak monsieur le sous-préfet. Jaa ngeen jëf, ñu ngi sant, ñu ngi gërëm.
Mu ñuy weddi.
La ilaha illallah malikul haqqul mubin.
Fa kayfa yansa aw yuhafilu wala zikra allazi xalaqahum wa zawara.
Fa la ilaha illallah.
Sëriñ Tuubaa nee na naka la jaam di sàgganee wala muy fàtte di tudd ki nga xam ni moo ko melal na mu mel.
La ilaha illallah malikul haqqul mubin.
Baat boobu Sëriñ Tuubaa wax ne man moo gën lépp lu dul moom. Nee na fa kullu man sa'alani fa li jawaab xabla wala tujaadilu ahlul kitaab.
Ku sopp Seex Musaa Ñambe borom daaru.
Sëriñ Tuubaa nee na loolu ma wax day muy baatub laa ilaaha illallaah, nëbbu ma ko, làqu ma ko, ci kaw laa ko wax, waaye képp ku ma laaj sama tontu di ma ci Alxuraan ay ba jiitu wala tujaadilu ahlul kitaab lu ca Yàlla wax.
Seex Ibra la ilaha illallah.
Aqimi salaat inna salaata tanha anil fasaahi wal munkar wala zikrullahi akbar.
La ilaha illallah.
Yàlla nee na taxawal leen julli, ndax julli kat dana dindi lu ñu sib ak lu ñaaw, waaye giñ naa ne tudd man Yàlla, tudd man Yàlla moo gën a màgg julli, moo gën a màgg koor, moo gën a màgg azaka, moo gën a màgg murum koor, moo gën a màgg aji màgg. Tudd Yàlla ci mboolem xeetu jaam yëpp, xeetu yonent yëpp, mboolem yonent yëpp, mboolem xeet yëpp, mboolem ñëpp jaamoo Yàlla.
La ilaha illallah.
Te moom la Yàlla nangu.
Fa la ilaha illallah.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al muslimun iza suila fi l qabri yashhadu an la ilaha illa allah. Dama ci Alquran.
La ilaha illallah malikul haqqul mubin.
Yonent bi nee na ab jullit buñ ko laajee ci biir bàmmeel tontoom mooy ashadu an laa ilaha illallah. Lu ci Yàlla wax, Yàlla nee na, yonent bi nee na ab jullit bu gëmee Yàlla, Yàlla da koy defal tasbit. Lan mooy tasbit? Tasbit doo ko amee fenn furuti alxawlu saabit. Maa maanaa alxawlu saabit? Alxawlu saabit mooy baat bu sax bi, baat bu sax àdduna ak alaxira benn baat la, muy laa ilaha illallah. Yàlla ne yusabbitu llahu lazina amanu bil qawli saabitin fil hayati dunya wa fil axirati wa yudillu llahu zalimina wa yaf'alu llahu ma yasaahu.
Allahu la ilaha illallah.
Yàlla sunu borom moo wax ni ab jaam bu ma gëm man Yàlla dama koy saxal ci baatub laa ilaha illallah, dama koy dëgëral ci baatub laa ilaha illallah, dama koy nargan ci baatub laa ilaha illallah ba dundu àddunaam yëpp jeex si buy dekki-dekki ci laa ilaha illallah.
Fal ba nga feeñee nga nu dolli leer ci yoonu Baay Faal.
Sampal ma baaraam foofu, sampal ma baaraam.
Saxoo si kar ba kuy junjung Faal borom yërmande.
Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra lan moo leen boole woon? Xalil li tax nga sori Xalil dem na Taïba Dakar ngir dégg Bamba di fa xaar, seet na sëriñ ba Taïba Dakar ci jàngale xamee pexe, mu tëdd guddi dis xaar, bët set mu xëy ba tisbaar, sëriñ Matar Touré fa jaar, leeram goon ko pexe, Matar Touré nga yore jóor yéen ko jëm Mbàkke Kajoor.
Sëriñ bu yónni ko ca buur, Cheikh Ibra topp cay fexe, mu gis fa maam Adama Gueye sànni mbiram daal di tey mooy Cheikh Adama Gueye yóbbu ko ci Bamba, wan ko Bamba sëriñ bu rëy. Sëriñ Tuubaa naag foofu fexe mu wax ko la ca moom, Sëriñ Tuubaa wan ko la ca moom, mu gis xam ne gis na ko ca moom, mu jël ay mbiram daal di joxe.
Seex Ibra la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall.
Kon gis nga lan moo boole woon Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Cheikh Ibra xam na ni ñu jullee, daana ko def, xam na ni ñu xooree, xam na azaka, xam na murum ko, xam na xamoon na aji Makka. Cheikh Ibra du jaahi ndax bind du téere, ku jàngut doo bind téere, ku xam amul xam-xam doo bind téere. Cheikh Ibra bindoon téere bi daan Jazbul Murid, déedéet, Jazbul Murid, Jazbul Murid, hakasa Jazbul Murid mooy li ñoddi, li xëcc xol yi, li ñoddi xol yi fan jëmee ci Yàlla, ñoddi xol yi jëmee ci Yàlla.
Fa la ilaha illallah.
Ba sëñ ba Cheikh Ibra di wër, xam nga gars yi ni ñu ko jàppee nag faaw ñu yee leen, parce que xarub murit wala xarub taalibe day tax des fois day wax yoo xam du ko muy da doon wër ci làmbu yi di bëri, da doon wër ci làmbu yi. Làmbu yooyu ñu wër du làmbu yi ñuy ngembee, mais da doon dem ci sëriñ si di leen seet ku mën a àggale ci Yàlla gi muy wër. Loolu mooy làmbu yi, da doon seet làmbu na sëriñ bi, làmbu sëriñ bee, làmbu sëriñ bee. Amul fulla ak fayda. Daf sëriñ bu mu àgg te mënoo ko àggale ci Yàlla, lam lay laaj bokk ci tontu da lay war ginnaaw dem seeti ab sëriñ nga xam ne doy ko sëriñ. Ndax kat sëriñ Tuubaa nee na sëriñ du askan bi, Sëriñ Tuubaa nee na sëriñ du sant bi, Sëriñ Tuubaa nee na sëriñ du loolu lépp. Ñu ne ko Mbàkke lan la, mu ne sëriñ jëm ci Yàlla rek la, day jëme ci Yàlla rek. Cheikh Ibra nag loolu moo taxoon muy wër, bi muy wër ku ko àggale ci Yàlla doon wër, waaye xamul woon sax Sëriñ Tuubaa, waaye maqaam bi nekk si Sëriñ Tuubaa nekkoon moo tax mu demoon Taïba Dakar. Ba mu demee Taïba Dakar nee na déggoon na Bamba di fa xaar, déggoon na Bamba di fa xaar mooy ginnaaw bi mu àggee ba riwaaye ñëw, way ñëw, moo tax ñu waxee ko noonu, waaye moom déggoon na ni kooku borom xam-xam la. Xam-xam ba mu déggoon ci moom nag moom la fekk ci Bamba, moo tax mu ñëwaat ne dégg na Bamba di fa xaar. Yaa ngi dégg li may wax ne lu jafe, lu naqadee ni ma leeree boobu bu ko waxee noonu xaw ma dañ ko déggee noonu déet, waaye moom ku ko àggale ci Yàlla la doon wër ba dem Taïba Dakar. Ba fa sëñ Matar Touré jaaree nag fekk sëriñ bi leen moo yónni woon ca buur, bu ñu nee buur nag benn buur am bu Yàlla, waaye xam nga buur maanaam waxin la te dañ koy dégg. Bi mu demee Taïba Dakar ñëw si sëriñ bi waxtaan ak moom, waxante ak moom, moo tax ñu ne dafa xëy, dafa tëdd guddi li si xaar bët set mu xëy ba tisbaar. Kon moom sëriñ Matar Touré fa jaar leeral ko pexe. Kon moom la doon wër njàng mayewu ko, ndax moom xam ne sëriñ bi si njàng lay xamee pexe, am njàng lay xamee pexe. Kon yoonu murit njàng sosu ko, bañ na ko ba Sëriñ Tuubaa dafa wax ne dañ yonent saa da ko dikkal ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbi hum bi darsi. Yonent bi saa dañu ko bàyyi jàngale bi te yare ci himma. Lan mooy himma? Mooy yitte. Kon ndeke ñu déggee ci ne jaam warta am benn yitte, benn yitte, benn yitte lu jëm ci boromam. Loolu mooy murit. Murit mooy lan? Minallaahi ilallaahi ayna muridullaahi. Ci Yàlla laa jóge, ci Yàlla laa dellu. Ana jaam ban na ma dellu ci Yàlla. Alquran moo ñu ko wax, Sëriñ Tuubaa jottali ñu xam ne moom la sax maqaam bi ci moom la wàcc. Ndax lan? Bi alquran waxee ne yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasilatu wa jaahidu fi sabili la'allakum tuflihun. Ñun ñëpp la ko Yàlla digal, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ma te ragal ma, uti leen wasila. Wasila mooy kan? Mooy ki nga xam ne mooy dox sa diggante sa borom, moo lay àggale sa borom. Sëriñ Tuubaa da koo am, ndax nee na dalani Yàlla ala Muhammadi waxaada li Muhammadi li samadi. Yàlla moo ma tegtal Yàlla, moo ma tegtal Muhammad, Muhammad moo ma omat ba àggale ma ci Yàlla. Yàlla ma tegtal Muhammad mooy wasilaam, Muhammad moo ko omat ba àggale ko ci Yàlla. Pourquoi pas? Pourquoi mun ñu àgg ci Yàlla te am sëriñ? May ma moom, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Li tax mun ñu àgg ci Yàlla te am sëriñ te li moo sos yoonu murit. Sëriñ Tuubaa nee na dafa jóg dem ci Yàlla, Yàlla ne ko demal ci Muhammad. Ba mu ñëwee ci Muhammad, Muhammad jàpp ko àggale ko ci Yàlla. Mu waxaat benn bayit ne dalani Yàllaahu alallah bila taqarruri wa umuri taqabbala. Loolu mooy lan? Yàlla ma tegtal sax nekk, Yàlla ma tegtal Yàlla. Dégg nga de, Yàlla ma tegtal Yàlla ba mu àggee ci Yàlla dundam gi Yàlla nangu na ko. Kon ñu yëgee ci nekk rek ku àgg ci Yàlla, sa Yàlla sa dund gi Yàlla nangu ko.